Sénégal, man dama gëm ni Sénégal, parce que mi ngi soog a am ministre de la justice. Man loolu laa gëm. Te Yàlla moo tax may wax. Maître Moussa Sarr, xam nga Ousmane Sonko dafa ni Maître Moussa Sarr, en tout cas ki ñu def ministre de la justice moom, man awma confiance ci moom parce que il paraît que moo nekkoon nangam nangam. Du mën a am confiance ci moom. Parce que waa ji, il est irréprochable ci wàllu justice. Amul benn, amul kenn ku ko yeb ci justice. Ku nit ku ragal Yàlla la, ku bañ injustice la, te li mu sacrifié la te musul def ndax dara, parce que koo xam ne da ngay dem ci prison bi, demal ma li cité la, cité, xalaatal ku la neex. Commencé ñi gën a radical actuellement, jël seen lépp jox ko Ousmane Sonko. Maître Moussa Sarr moom sa nekk seen avocat. Te fukki dërëm musuñ ko jox.
Bien sûr.
Jëlal nit dof, Guy Marius Sagna, Waly Diouf Bodian, pôle d'avocat Waly Diouf Bodian, Maître Moussa Sarr moo ko dirigé woon. Cheikh Oumar Diagne, Abdou Karim Gueye, citeel ku la neex, duggal fu la neex. Pape Ablaye Touré day dugg ci kaso bi di fekk nit ñi di dox loolu te sall loolu xalaat moom ne ma man defuma politique, man daal bu leen saaga, bu leen tooñ. Mooy jël xaalisam bu duggee si gis nga bu ñëwee fekk violon bi ni ñëpp lay jëndal hamburger, gérer leen passe nga nekk ci kaso bi mu, c'est-à-dire depuis des années, depuis 10 ans laa la wax de.
C'est ça.
Donc kon kooku buñ ko muy xeex injustice di fekk ñu da ngay gis cas, da ngay am cas ku nekk ci kaso bi, am koo xamanteel mu am problème, ñu fàtte ko fa, nga dem seeti ko, moom mu jug paas, jël xaalisam seeti ko, fayal ko avocat, doxal ko ba ñu génne ko. Kooku bu ñu ko defee ministre de la justice, ñu dañuy am yaakaar quoi.
Xel mën na dal.
Kon du ñu bàyyi nag ay ñu ay wëndëng, comme ni ñu waxee wëndëng, ñu yàqal ñu kooku noonu, parce que je vais dire une chose. Te dama ko wax fii Maître Moussa Sarr ne ko buñ ko politique ndara yàq, man flash bopp bi ma def keroog place de l'Indépendance, ci Assemblée nationale, buntu bureau laa koy defee. Parce que su ma gisee ni benn acte politique bu ndaw mi ngi bëgg a yàq, bëgg a yàqal ñuy nit ku mel noonu, man buntu bureau laa dem tëdd ne ko bàyyil politique bi. Démissionnel. Loolu moom dama ko wax Sénégalais ñu xam ko. Parce que homme de valeur la.
Parce que du ko jar léegi.
Te Sénégal dafa am mënuñu, c'est-à-dire politique day yàq ndaanaan Sénégal.
Waaw, c'est ça.
Dañuy yàq ndaanaan. Parce que moom ñoom ñoo gën a xam ni Maître Moussa Sarr ku yàgg a taxawu justice sénégalaise la, te nit ñi dañu am yaakaar ci moom. Moo tax nee naa ko am nga liggéey.
Ah oui.
Ndax xam nga li amul lu ko ump ci kaso bi. Amul lu mu bañewule injustice. Donc loolu message bi ma bëggoon wax la moom. Léegi nag dañuy ñëw si révision constitutionnelle u Sénégal bi. Constitution, Assemblée nationale d'abord. Dañuy ñëw balaa ñuy yegg si ci révision constitution. Parce que Sénégal, wax dëgg Yàlla, Mohamed, depuis jamonoy Abdoulaye Wade, Senghor, ñun bi en tout cas ñun bi ñu xamee ko ba commencé activisme, dañ doon jooy pour ñu changer constitution Sénégal, wàññi doole président, parce que dañu le président est super puissant, il a tous les pouvoirs. Loolu yàgg nañ ko jooy, loolu kenn du ko dindi. Certes que dañ ne président bi mais dafa bëri doole quoi, comme benn genre Yàlla bu ndaw. Loolu moom je pense que képp koo xam ni société civile, parti politique xeexee ne Abdoulaye Wade, il était d'accord. Li tax mu doon bañ yenn yi rek mooy dañ doon utiliser yenn yi contre lui quoi, bu ko xeexee moo tax mu doon bañ yenn yi. Mais amul kenn koo xam ni tey taxawu woon di xeex pour ñu wàññi doole président bi, jox assemblée bi doole, institution yi am équité tuuti yi, xam nga, parce que Assemblée nationale loolu yàgg nañ ko jooy. C'est quoi le problème ba ñu ñëw ak Pastef actuellement? Ñoom ñu ñoon dañuy def révision constitutionnelle. Ñun bi ñuy toog fii di wax dëkk bi dañ ko war a ëttiyatoo, moom toog naa fi ba tey ne la dëkk bi dañ ko war a ëttiyatoo. Ñun ñoom ni ñu déparé baaxul. Man Diomaye bi mu taxawee waat jour bi muy def prestation Ci laa ne lii dalul sama xel, man xaw ma lii, waxuñu woon lii.
Fa nga njëkk a génn.
Parce que man li ma gëm mooy lii ma gis nii day indi crise institutionnelle ci kanam. Boobu Diomaye mi ngi waat, waa Pastef ñi ngi yuuxu ci ginnaaw, parce que Ousmane Sonko la ñu wane ci écran géant bi. Ba Diomaye xamul lu muy waat, ba autorités yi jógee bitim réew di gestu di xool lan moo tax président bi li muy def ni kenn, parce que Ousmane Sonko s'est laissé faire, utiliser loolu bu ko xuuxalee ñëpp. D'ailleurs lim ñàkk yëpp loolu moo ko xañ. Dañuy waxante dëgg rek. Ñuy dox di dox ba fii ñu agsi nii, lii bettul kenn, parce que ñaari président du am ci réew.
Waaw, mënul nekk.
Diomaye bi mu taxawee naan ay je veux un premier ministre super fort, super nangam nangam, boobu fekk na moom mi ngi gas kàmbam. Sénégal xam ay texte constitution bu ñu boole mooy charte ndeyu réew mi, ñoom niñ ko xaatime, am yoo xam dayuñu ci gaa, am yoo xam bëgg nañ ko defar, mais pas lu war a révision constitutionnelle pour yow. Benn nit moo dem nekk premier ministre du Sénégal di jalgati, di manque de respect président de la République du Sénégal, di jalgati institution yi, di ñàkkal fayda président bi, di ko affaiblir. Président bi dàq ko àjjuma, samedi ak dimanche mu dajale mbokkam, lundi mu dugg ci parlement bi, forcé nekk député. Ñëpp xam nañu Ousmane Sonko ni mu nekkee député, c'est pas légal. Coole fi nekk rek, parce que Conseil constitutionnel n'est pas loolu ñu wax, dañu ñoom ils sont habilités à wax ci li nga xamante ni moom mooy en fait lu jëm ci Assemblée nationale. Bu vote xësee ba am, ñoom il peut pas se prononcer ci loolu. Waxuñu ni Ousmane Sonko mën na nekk député de. Loolu dama bëgg mu leer waa parce que ñu def manipulation boobu noonu. Maintenant moom mu ñëw forcé par force dugg, dafa forcé nekk député, forcé encore nekk président Assemblée nationale. Forcé encore léegi comme da doon perturbé, ñu daax ko. Léegi mu ñëw bëgg utiliser constitution bi pour nekk ci guerre crypto personnel ak président bi quoi.
Pour dirante mbagg ay nitam, maanaam tey non, daf ko trahir, daf ko wor, dafa lii, dafa laa, ñu bëgg ne affaire warante la, daf koo war. Léegi nañ jël pouvoir yi jox ko ko, comme ça ki ko doon war mu toroxal ko, mu nekk toroxalante quoi.
Alors qu'on parle de
Merci beaucoup. Foofu la Sénégal toll. Maintenant Abdou Macky Sall, 17 articles la doon laal ci constitution bi, daf ko yóbbu référendum. Ñii ñu ngi ci 30 te nee nañ parlement bi lay yem. 30 la, xam nga 30 moom boo ko laal ci constitution, lu fa desati? Yow comme yow, comment yow nan ngeen mën a ne yéen da ngeen di décider yéen pour maanaam soppi li nga xam ni moo maanaam tey bu ñu doon firi constitution mooy alxuraan, mooy sunu alxuraan par exemple. Yow li nga xam ni moo tënk réew mi, jiitu la fi, mag la fuuf, yàgg fi, ñun ñëpp ñu bëgg ñu soppi ko, ñu war ko waxtaanee. Macky Sall 17 la ci laaloon, yóbbu ko référendum, yóbbu non. Yow nga bëgg cee laal 30 ne ci parlement bi nga yem.
Mel ni ku ko def règlement intérieur.
Te dafa am ay mbir yoo xam ne il faut Sénégalais bàyyi ko xel. Te li ñuy bëgg laal ci constitution bi, en réalité boo ko xoolee ba ci biir yëpp, mooy pouvoir lañ bëgg a jox Assemblée nationale. Te pouvoir bi au fait assemblée ñoru leen, benn nit lañ bëgg a jox pouvoir bu mu jàkkaarloowee ak nit di xeex, ñuy xeex seen biir. Mooy kan? Koo xamante ni bu doon ci dëkk tubaab bi rek, bu doon maanaam état de droit bu normal, dañ koy tere du gis doom bu góor ak doom bu jigéen, parce que juge moo ko condamné corruption de la jeunesse, da ko taxawee. Maanaam bu doon France la tey, maanaam 10 kilomètres këram du jege këram 10 kilomètres pour mu gis ay doom, police ay taxaw. Corruption de la jeunesse mooy koo xam dañ koy fay, day nax xale yi leen yàkkataan. Kooku warul gis ay doom. Maanaam bu doon ci logique rek, par valeur, Ousmane Sonko amul, warul am benn, warul sax gérer këram. Encore ñu ne ñu condamné ko ci diffamation. Diffamation mooy koo xam du wax dëgg, day sosalaate. Yow, c'est-à-dire valeurs yi ak vertu yi nga xamante ni moo ak ko ku taxaw ñu ne am nag góor jigéen 38 ans mu nekk xaritam. Xoolal anti valeurs yooyu yëpp nga dajale ko, yow nga ñëw forcé ba mu nekk délinquant, dugg ci Assemblée nationale bi, forcé nekk président, nekk député, forcé dem. Ma xam Assemblée nationale dafa mel ni rek benn ngénte nga woo ñëpp, ñëpp ñëw ba pare ngay yekk añ bi, teg benn booli kese, ku nekk nga dugal sa loxo, kii Babacar dugal sa loxo fii, kii oh Mohamed dugal, ku ne bëgg. Ñoom ci loolu lañ nekk fi mu toll nii, lijjantiwuñu Sénégal. Léegi nag ñun, en tant que activiste, def nañ ko ba tàyyi, def nañ ko depuis des années, ñi ngi ko doon def di ànd ak ñoom di ko def. Et on le faisait pour le Sénégal. Def nañ ko Abdoulaye Wade, 23 juin, man Thiat Fou Malade lañ jàppoon, ñoo nekkoon central. 22 juin, 23 juin soo koy jug, loolu moo déclenché 23 juin. Ñu nekk si ba tey boobu léegi ñu ngi koy def parce que Sénégal la ñuy xeexal. Constitution Sénégal dañ ko war a sàmm. Waxuñu bu ñu ko soppi de, mais duñ ko laal pour intérêt benn nit, pour mu bëgg cohabiter ak président bi, am pouvoir du président bi amul. Yow premier ministre nga xam ni kenn, yow askan wi faluñ la, président moo lay tànn, moom mooy définir, moom mooy wax ni kii mooy premier ministre. Yow mën nga ko nekk suba, keneen nekk ko, nga bëgg am pouvoir boo xam ne tu es élu par le peuple. Loolu fan la am?
Day yéeme.
Loolu mënul nekk. En réalité xoolal ni modification yi ñu bëgg def ci constitution bi, mais loolu bëgg jël buy décider këram lay toog, président bu waxee mu dindi ko, loolu la bëgg. Ah, Ousmane Sonko ne cherche casse, maanaam li ko intéressé mooy boppam rek. Bu président bi décidé, mu décidé, nekk këram, xam nga, di tibb ci constitution bi, di dogal, di dindi. Ci loolu rek lañ nekk dañu.
Waaw, mais constitution bi nag moom ñun ñëpp a ko bokk.
Moo tax
am na loo xam te ni bu ñu koy laal nag dañ ci war a, sénégalais dañ ci war a am gis.
Mais nag déjà yow da nga cuune. Wane nga ko ba ñëpp xam ko, nekk nga fi premier ministre ñëpp.